أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بمواسم الخيرات وخص شهر رمضان بالفضل والتشريف والدرجات والبركات، وحث فيه على عمل الطاعات والإكثار من القربات. أحمده سبحانه على نعمه الوافرة وأشكره على آله المتكاثرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من صلى وصام وأشرف من تهجد وقام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب النور والظلام. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi baaxoo déglu ak seetaan seen télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ziyaara itam ci sangu ba si muy àjjuma, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla defal jàmm ak xéewal, defal ñu tawfiq, musal ñu ci bépp ay, musal ñu itamit ci bépp loraange, musal ñu itam ci bàkkaar yi nëbb ak yi feeñ. Mbokk yi, xam ngeen ne àjjuma bu jot bu 11h jotee ba midi, man soxna Fat Bintou Diop maa fi nekk waxtaan ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne mu ngi jëm rek ci lu tolloog xew-xewu jamono fu mu munti nekk, waaye nag ci misaan boo xam ne ci méngale ko ak diine l'islam. Ndax xew-xewu l'islam, macha allahu taala, mooy àdduna, mooy lépp. Xam ngeen ne yàlla borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee àdduna rek daf ko jëlal lu nekk mu wutal ko la cay xew, bés bu nekk ak la cay xew ak la cay war a dem. Tey nag waxtaan wi incha allahu taala ñu ngi ci fas yéene waxtaan ci lu ñuy wax ci luga al arabiya kayfa nastaqbilu ramadan, nan la ñuy tertoo weeru koor, muy gan gu mag googu nga xam ne mu ngi ñëw. Xam naa nag bala ma see dugg, ñu baal ñu rek ñu nuyoo ziyaar, di nuyu suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog écran bi, petit écran bi, jàkkaarloog ñu, nekk soppe, nekk fans, nekk xarit, nga xam ne mënuñu lim ñëpp, ndax suñu toogoon fii di leen lim ci xeeti mbaax mbaax ak cofeel ak mbëggeel, xam naa sax duñu mën a waxtaan dara ci lu jëm ci thème bi. Kon ngeen xam ne yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci suñu bébé yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi am sa 2 ans, 3 ans, di bëgg di tuddewaat seen bopp soxna Fat Bintou, di xëcc seeni waajur ak seeni maam, di leen wax kaay leen toog seetaan sama xarit, sama bébé yooyu. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di leen wax yal na leen yàlla def ay mag, yàlla bu yaakaar tas ci ñoom, te itam ñun waajur yeeg maam yeeg tante yeeg bàjjen yi yàlla nañ leen fekke. Xam naa nag di jël nuyoo boobu rek ci yaay yi, jox ko suñu yaay booy Adja Kumba Waali Jaañ, nga xam ne mooy ndeyu daara ji, mu jël lépp rek séddale ko yaay yi yëpp, ñoom tata Ndey Mareem Jong, ñoom tata Dégeen Fall, ñoom Adja Ami Ndooy ca Mbuur ak Adja Ami Fay, ñoom ñëpp mu jox leen nuyoo yi, ak ñoom Boomel Ba, ñoom ay Ayda Ba, ndey yooyu baax yooyu nga xam ne duñu ay ndeyu wengere comme ni ko Adja Dégeen ak mami di defee. Man samay yaay dañu nekk yaay yu baax, yaay yu am diine, yaay yu yiw, yaay yu soxna yoo xam ne macha allahu taala. Bu dee li jëm ci bitim réew, ñu jël ko rek Europe, jox ko Adja Astou Fall ca Elbeuf, mu séddale ko waa Europe, sédd ci rakkam Ramata Diop ak Binta Mama. Bu dee itamit lu jëm ci Italie, jox ko soxna Kiné Sëy, mu séddale ko ñoom Yaya macha allah ak ñoom Awa Ba ak ñoom Kolle ak ñoom Aïssatou Diop. Bu dee lu jëm ci Europe, Amerika nag, kooku nag yaay nag doomu jàmbur muy Kanku Caam. Kanku, yow yaay séddale, yow laay jox fi mu nekk, yaa yore trophée bi foofu ca Amerika. Kanku borom Dallas, chéri Lamine Mbow, ma jox la nga jot séddale ko sa njaboot gi nekk foofu yëpp. Su ko defee nag fii ci Gambia nga xam ne fa lañ jógee rek démb ci guddi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, rawatina Adja May Savage ak Adja Adu Leet nag moo leen di jox nuyoo bi foofu, ñu koy ziyaar. Su ko defee nag si kilifa diine yi, ñu tànn nag suñu responsable moral, soxna Umu Xayri si Dabaax, soxna Umu Xayri si Xadi Njaay, yaayu Yaasin ak Nabu mi nga xam ne macha allahu taala gis ngeen tey sañse bu jekk bi nga xam ne moom soxna Umu Xayri nee nañu bu ñëpp.
Yemee cër am ñu gedd seen bés. Bos moom sëriñ la, mooy sunu sëriñ, waaye moo ñuy solal tey. Defe ne tey Futurs Médias, tey àjjuma ji may waajal sama journée bi suba ci Liberté 5, ci terminus bi, gàmmu maam Abdou Aziz Sy bi Rabiatul Adawiya, ci laay commencé sañse yi, daal di lay solal bu baax bi nga pub nga lancement ko en attendant suba di ñëw. Kon soxna Umu Xayri Si Dabaax, ci barke maam Abdou Aziz, barke famille Seydi Hadji Malick yëpp, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di wax sa bésu suba bi yàlla na nga ko eggalee sago si Malick, yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér ba suba waxtaan wi nga xam ne fa lañ moom la ñu gàmm gi ñu fas yéenee def ci daayira Rabiatul Adawiya, nga xam ne Serigne Bay Abdou ak Serigne Bay Mansour ak macha allahu taala suñu mag Maodo si, famille Alhaji Malick yëpp ñoo fay teew. Bu ñu fàtte ñoom Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, ñoom Seyda Binte Thiam, ñëpp a fay nekk, ndax journée bi suba la ba ngoon jot. Kon soxna Umu, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di wax yàlla nañ ko eggalee sago, di nuyu famille maam Abdou Aziz ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu suñu papa Abdoul Aziz Sy al Amin, di ko ñaanal yàlla nag fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram, ndax si sa dund am na njëriñ, nga tegal ñu ko ci loxo xalifa bu tedd bi Cheikh Ahmed Tijane mi nga xam ne mooy fay la suuful am, fay la suuful zaman sax laay wax, jamono yëpp, démb ak tey ak ëllëg yëpp, li mu bind wax ko doy na lu nekk. Kon mbokki jullit yi, nga xam ne li ñuy waxtaane tey rek mooy ñu jëm ci gan gu mag, macha allahu taala, gan goo xam ne wax dëgg yàlla ku mu woo ne la dama lay gane si, sa xel wala dal, ndax gan la goo xam ne dina dimbali nit ci ragal yàlla. Ñuy sant borom bi subhanahu wa taala, di ñaan yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, ndax bari na koo xam ne heure bii daaw fekke woon nga ko, teren fekke woo ko. Waajtaay bi de, ndax bés ba sax balaa boobu lu ne xej na ci. Yàlla nañu yàlla dimbali ñun ba ñu fekke ko. Su ko defee, macha allahu taala, ñu xam ne gan la goo xam ne dafa am nuñ ko war a teertoo, ndax gan gu nekk ak li nga xam ne moom lañ koy teralal. Ndax gan la goo xam ne li arab yi di wax mooy gan gi nga xam ne tasqulul imaana fil qulub, day daasaat xol yi ci ngëm yàlla. Ngan googu bu ñëwee, gan la goo xam ne wa tuxarrikul mashaa'ir al fayaada fi nufus, yëg-yëg bi bakkan di yëg ci yëg boroomam, gan googu mooy ki nga xam ne moo ñu koy indi. Mooy gan gi nga xam ne itam arab yi nee nañ fa tazidu fi taat, moo lay dolli sa jaamu yàlla. Loolu mun na neex na dégg, parce que xam nañ ne weeru koor su ñëwee, jaamu yàlla bi da ngay gis ni muy yokkoo, nit ñi di julli waxtu, nit ñi di dem si jàkka yi, nit ñi di jàngi alquran, di déglu firim alquran. Sama compagnie gi sàgganoon yëpp ci def ay waqf, ñu commencé am ñaari kaamil, ñetti kaamil, ñi am 10 kaamil, ñi am 30 kaamil. Di nga gis ñoo xam ne ci koor gi dinañ góorgóorlu ba def 30 kaamil, macha allahu taala. Loolu nag te encore itam mu nekk lu am solo loo xam ne ndax dañu wax ne watu dayiqu majalaati charri fil mujtamaat. Da ngay gis ne société bi rëcc-rëcc yi ñu nekkoon ak bon bon yi, loolu yëpp da koy xatal. Ñuy jox itam jullit ñi ay leçon yoo xam ne leçon al wahdatu wal ixa. Da ngay gis nit ñi nekk benn, di lekkandoo, di ndogondoo, di xëddandoo, di julleendoo, lépp nga gis mu nekk benn, nekk benn équilibre boo xam ne day am ci biir. Loolu duñ ko am ci yeneen weer yi, macha allahu taala. Te itam da nga ciy gis ne nit ñi dañuy jàppalante, dimbalante ci ndogu yi. Maa ngi ciy waxtaan ak démb mbokk mu ñuy wax soxna Nabou Seck, madame Dia, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Yéene bi nga am ci koor gi, macha allahu taala, yàlla na ko yàlla mottali. Ndax nee na bi mu déggee waxtaan wi passé, ñu doon wax ne koor gi am na ñoo xam ne du ñu am sax lu ñu ndogoo wala du ñu am ndox, xolam dafa tooy, ronkoñam dal si dënnam. Mu ne man de xam naa mënaluma ñëpp, waaye lu ma ci mën dinaa ci góorgóorlu. Kon ñuy ñaan société yi nga xam ne ñoo yore ndox ak forage yi nga xam ne paan nañu ci àll yi, ñu dimbali jullit ñi au moins weeru koor gi ñu am loo xam ne dina dal seen xel ci lekk bi ak ci naan bi ak yi tamit ci jëfandikoo bi, rawatina jigéen ñi nga xam ne du ñu tala jaamu yàlla ndax fanaanee wuti ndox. Ak fii ca si biir réew mi, ndax même léegi Ndakaaru da ngay gis ñoo xam ne da ngay fanaana tëdd si booru robinet yi. Ma ciy ziar sama mbokk Binte Diallo, di jaar di nuyu Kaaw, di ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Kaaw Mamadou Harouna Ndiaye, yàlla na yàlla yokk sa wër ak sa mën-mën, lu la jaaxal yàlla na ko yàlla teggi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee soxna Binta Diallo ak soxna Abou Kane, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, ndax jigéen lañu yoo xam ne soxna Bintu nee na ma 4 heures de matin ba 4 heures du matin ba 7 heures ñu ngi toog ci robinet yi di wut di xaar ndox. Kon nag ñu ngi ñaan suñu gouvernement yi, suñu état yi ñi yore ndox mi, ñu góorgóorlu ba nga xam ne.
Ne macha Allahu taala, koor gi ñu def tout bala moo jot pour nit ñi, ndax koor dañ koy waajale ndox, ndax sangu yi dafay teel. Macha Allahu taala, xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tàndarma la ñuy doge. Soo amul tàndarma sax amal ndox, waaye amoo tàndarma amoo ndox, loolu moom dina metti torop. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla dottil ay xéewal ba li paanoon ñu gaawantu defar ko, ba ñàkkum ndox bañ ci nekk, nit ñi mën a am temps di julli waxtu, ndax booy julli ji di waajal jàpp amoo, nga nekk di tiim. Te sénégalais xam ngeen ni ñu mel ak tiim. Tiim sax Yàlla dafa ne fa in lam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiban, su ngeen amulee ndox tiim leen. Waaye xam nga sénégalais moo tàmmul tiim. Jullit ñi fii susu nag, rawatina sama mbokk taalibe cheikh yi, ñoom xam nga paccax paccax yi njàpp mi moom bugguñu muy tardé. Kon Yàlla nañ ci Yàlla jëpp jàppale. Moo tax ñu ne weeru koor boobu waajam dafay bokk li ñuy wax set ak sellal ak mbaax, ak nag muñ gi ngay nekkee ak njàmbaar gi ngay nekkee, ak itam nga xam ne koor gi nga nekk, weeru koor gi dafa nekk loo xam ne yiw la boo xam ne day yaatal sa dënn. Nga nekk koo xam ne lu seytaane ñëw ñëw, yow li nga koy wax rek, li ngay wax nit ki nga xam ne indi na seytaane bi, ana saima, man damaa woor. Da ngay gis ku la xuloo wala mu bëgg la indil ci fitna, mais li nga koy tontu rek mooy man de aji woor laa, taluma loolu. Ba nga xam ne su weer wi di jeex, da ngay mujj nekk benn li ñuy wax safatan jadidatan bayda anasira, da ngay nekk benn feuille bu weex tàll boo xam ne amoo benn tache tache, amoo benn tilim. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko ci tedd ngay bés boobu. Kon mbokki jullit yi, di ci gën a màgg, ñu xam ko ne weer wi ñu jëm weer la woo xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ciy yëkkati ay daraja, di ci joxe ay bonus. Yéen a gën a xam bonus, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jënd crédit, macha Allah taala. Bonus yooyu bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci weer woowu. Ci lii nag may wax arab laay wax, waxaguma xadis bi, mooy wa iqaalatil asaraat, faqastalu yi Yàlla daf koy téye. Li ci gën a neex mooy fiihi tufattahu abwaabul jannati, Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na bunti àjjana yépp dama koy ubbi, macha Allahu taala. Wa tuallaqu abwaabu naari, buntu safara yépp ma boole ko tëj ko. Watu safadu shayatin, seytaane laayin bu bon boobu, yal nañ Yàlla musal ci ay pexeem ak ay jëfam. Yàlla nee na bu boobaa dama koy jël jéng ko, dootul defati nit ki lu mu def moo ko defal boppam. Yàlla teg ci ne nag ne man saamahu wa qaamahu imaanan wa ihtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Yàlla nee na nag képp koo xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na soo ko wooree ba mu jeex, nga boole taxaw guddi ya, nee na ma baal la. Li ma wax nag, lan mooy marja bi, lan moo ko wéral, lan mooy xadis? Xadis bi nga xam ne Abu Hurayra radiallahu anhu jëlee na ko an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Buxaari moo ko solo ak Muslim. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixul Muslim di nga ko fa fekk. Mu ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Nee na képp ku woor weeru koor, woor nag vrai sens du mot laa wax, waxuma woor boo xam ne kër gi amul tey añ wala amul reer rek ma woor, wala ñëpp a ngi woor ma woor, kooru ndono yooyu waxuma ko. Koor goo xam ne da nga xam ne lii dafa bokk ci juróomi ponk lislaam yi nga xam ne Yàlla moo ko santaane. Parce que mun nga tricher ci julli, mun nga ngistal ci julli, mun nga ngistal ci aji màkk sax, mun nga ngistal ci joxe azaka, mais koor amul ngistal. Ndax koor yow rek la ak Yàlla. Kenn doxul sa digganteeg frigo bi ak ndox bu sedd bi, kenn doxul sa digganteeg sa jabar wala sa boroom kër ci kaw lal bi, kenn doxul sa digganteeg lekk gi nekk ci waañ bi. Léeg-léeg sax nga dem ba teg sa xëdd, macha Allahu taala, waajal ko waajtaay wu am solo, lal taabal ji ba mu fees, daal di jóg rek dugg ci toilette bi sëlmu wala nga galaxndiku jëm taabal bi rek, dégg ku mel ni imaam Muntaxa wala ku mel ni imaam Ndiaye wala imaam Gassama daal ne as-salaatu xayrun mina nawm. Rawatina nag tonto Kanji bu nekkee foofu ci HLM Grand Yoff. Tonto Sule Kanji, ma chéri Awa lii, maa ngi lay nuyu bu baax. Bu ko defee nag loolu doo bëgg rek bu dul doo xam nooy def, mais Yàlla dafay mel ni mooy yónni li téye sa ñaari loxo, nga gis borom bi subhanahu wa taala. Salaatu xayrun mina nawmi boobu nga dégg rek tax na ne sa loxo amatul droit Ne cak dara, noo kudd gi, noo fourchette bi, noo paaka bi, nga daal di taxaw daal ne ah, c'est dommage, daal di rek dem kàbbar julli, jàpp koor. Bu doon ne soxna si moo nekkoon ci sawet it, noonu ngay jóge rek daal di jàpp wala nga sangu ji, moo xam bu la ci war. Kon loolu nag, yëg boobu doo ko am ci beneen jaamu Yàlla su dul si koor, parce que koor yow rek yaay gérer sa bopp. Foofu la personnalité nit di génn, foofu la fullay nit di génn, foofu la gëm Yàllay nit di génn. Xam ngeen loolu dafa tiitewul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne waaye koor googu, man qaama ramadana imaanan waxtisaaban, nee na képp ku ciy taxaw itam, taxawaaye mooy naafila yi, mooy qiyaamul layli yi, nee na nga def ko ngir gëm Yàlla, peeg sa bopp. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla baal na la sa bàkkaar yi weesi woon yépp. Bàkkaar yi nga defoon ba nga juddoo ba 2015, ci bés bi ñuy um koor, nga def ko ba weer wi paase jeex ak jàmm, nga boole di woor, di jàng alquran, yóbbu sa njaboot ñuy jàng, ngay joxe ndogu, di jàppalante, wooral sa gémmiñ, wooral sa bakkente. Yooyu dina ñëw ci waxtaan yi ñu ànd ak Oustaz Mor Thiam, incha allahu taala. Bu boobaa nag dinañ gën a ñëw, mais dañoo nekk rek ci waajtal. Waajtal wi mooy fay nañu bor yi paase, wooru koor gi, ñi nga xam ne waroon nañu mudd, mudd nañu, ñi waroon a kafaara, kafaara nañu, mooy ñi nga xam ne dañoo dogoon ci seen bànneexu bakkan, wala ñi ëmboon, wala ñi doon nàmpal, wala ñi amoon mbërëg, wala ñi amoon deretu régal, ñooñu ñëpp fay nañu ba pare. Léegi nag li des mooy xaaral bànneexal. Def nañu kooru gàtt nañ kas nisfu Chaban bi, yooyu yëpp woor nañ leen ba pare. Léegi nag fan yi dañu bëgg nga forcer chargé waat, def sa vérification yaram, xool nag diabète yi, diabétique yi xool seeni feebar, ñi amee tension xool, ku mën a woor waajal dem sa médecin mu seetal la, nga def say analyse, xool ndax koor gi di nga ko mën. Ndax mbokki jullit yi, xam nga am na fu yonent bi sallallahu alayhi di wax ne irtanim xamsan qabla xams, juróom balaa juróom, bokk na ci sa wér balaa wéradi. Ndax mun na am yow ren gii yaa ngi wér, ngay bëgg ne ah, man daal maa ngi xale laa ba tey wala nangam, di ko wutal tappale, nga bañ a woor. Déwén rek maara day taali, benn feebar boo xam ne day ñëw ci yow, kenn ñaanu ko Yàlla, mais luy am la ñëw si yow ba dootoo mën a woorati, wala dootoo ñamati sujjuut, di nga am tànk yuy metti, macha allahu taala. Xam nga ñun meer yi tey fi mu nekk ak ñun maam yi, ñu bëri tey seen tànk day metti, amatuñu ni'matu sajda. Te yonent bi Yàlla wax na ne wasjud waqtarib, saa yoo sujjuutee ci ngay gën a jege Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon gis nga, Yàlla nañu Yàlla may kàttanu bi ñu mënee sujjuut, ñu bëri suñuy sujjuut, gën a jege suñu borom, gën di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala di ñu ko nangul. Ne xam nga ne jaam mu ngi gën a jege boroomam bu nekkee di sujjuut. Kon occasion yi nga am mu may la ko, yaa ngi wér, yaa ngi am kàttan, tukki woo, yaa ngi nekk ci sa biir réew, kon war ngaa góorgóorlu, macha allahu taala, ba mën di woor, di julli julli yu bëri yooyu. Mooy man saama ramadan, man qaama ramadan. Bu njëkk bi dafa ne man saama ramadan mooy woor, wa man qaama ramadan bii mu ne ko taxaw, macha allahu taala. Kon dañuy gis ne ixwatal islam, kon mbégte la war a nekk, farxatun kubra taisuha al umma al islamia hazil ayyam. Mbégte la boo xam ne umma islam bi ñu ngi koy yàkkamti, di ci kontaan, di yàkkamti mu ñëw. Waaye am na samay mbokki séeréer yoo xam ne ah, macha allahu taala, ñu mel ni ñoom Ndey Mbeng, xam naa imam Muntaga Fay fële ca Gambia, maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom bokkul ci séeréer yooyu, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Imam Muntaga, jazakallahu anna xayran, sa taxawaay rafet na, maa ngi lay ziar bu baax. Waa d'accord, incha allahu taala, amul problème. Gis ngeen numéro téléphone yi, xam naa waa régie léegi dinañ ñu ko won ci bi iznillahi taala. Ñuy nuyu ñoom ñëpp, rawatina sama doom Muntaxa, di nuyu ñoom Serigne Babacar. Gis ngeen numéro yaa ngi noonu, macha allahu taala, ñi nekk fii ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew yëpp mun nañ ci jokkoo ak ñun, ndax bu ñu xesee ba téléphone yi dugg, waxtaan wi presque day xaw a tënku lool. Moo taxoon ñu bëgg a xam ne weer wi nag bu mu nekk weeru tàyyel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ah, Bu weeru koor ñëwee, dafa amoon xew-xew yu bari yoo xam ne ci la nekkoon. Dinañ ci ñëw ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci biir koor gi, di wax ne du weeru tàyyel, weer la boo xam ne na ngeen profité ci daara yi, daara yi jigéen ñi, lu mel ni daara yi nekk Adja, kër Adja Sagar Diop mi nga xam ne Aminata Diop mi nga xam ne moo yore Rabiatul Adawiya, xam naa ñu ngi ci waajtaay bi ñoom it, ak daayira ma jigéen Njaay ñi nga xam ne ñoo nekk HLM Grand Yoff deuxième tranche, di waaj ñoom it seen bés bu mag boobu suba incha allahu taala, ak soxna Ami Ndour mi nga xam ne moom it mu ngi waajal journée bu mag boobu. Ñooñu ñëpp di waaj pour waajal koor gi, nga xam ne Oustaz Mor Thiam sax moo war a def waxtaan wi fële ci cité Nations Unies, ñoom it di waaj seen waxtaan wu rëy woowu suba samedi incha allah le 6. Ñooñu ñëpp ñuy ñaan Yàlla, ñoom Fat Diom, ñooñu ñëpp nga xam ne soxna Oustaz Fatou Kayre moo leen di jàngal, jàngalekatu lislaam bu baax boobu nga xam ne da koy def fi sabilillahi. Oustaz Fatou Kayre, yàlla na la Yàlla fayal boppam, yaayu Ummi ak Moustapha ak Mortala fële ca Égypte, ma leen di nuyu di leen ziar, di wax ne daal weeru koor boobu mbir la moo xam ne ni ngay defee di réviser sa oto, wala ngay dem di def visite médicale pour yaram ñu xoolal la, wala ngay lekk ngay naan, ruu gi nag ci boppam nga xam ne moom moo am ak affaire borom bi, moom la ñuy dindi nit ki génn àdduna. Ruu googu nag li koy sellal di ko setal, weeru koor gi ci la bokk, ci lañ koy waajale. Kon waaj na nga waajal sa ruu, nga bañ affaire bi nekk inquiétude ci yow, nga naan che tëtët waaye che koor gi ñëwati na waaye tàngaay bii di ñëw, ñii di nekk Europe macha allahu taala, wuuteeg ñoom Umu Salaam waa Norvège yi, ñooñu nga xam ne macha allahu taala koor gi day dem ba ay 23 heures, mais ñu ko ñeme la. Di ziar bu baax Njaate Jàllo bu Umu Salaam ca Gambia ak njabootam. Adja Jaata Jàllo, ku baax nga, waaye Yàlla la gën a baax. Ñooñu nga xam ne macha allahu taala ñooy liggéeyal Yàlla, di liggéeyal seen borom, di liggéeyal diine ji, di waajal njaboot gi, jël xale yi, jël leen yóbbu leen ci daara yi, rawatina si weeru koor bi. Mbokki jullit yi, nañu fexe suñu doom yi jàng alquran, nañu fexe ci weeru koor bi ku amoon sax sa congé annuel doone duma ko jël ci koor gi parce que damay sonn, mais si koor gi nga koy jël. Jeeg ji wees yeesalaat waañ yi macha allahu taala, ci ndab yi, yi ñuy soxla ci ndogu yi, yi ñuy soxla ci reer yi, yi ñuy soxla ci yi ñuy yóbbu si jàkka yi, thermos yi macha allahu taala, yóbbu thermos yeeg café yeeg café Touba yeeg macha allahu taala, mbirum njaayeen yooyu nga xam ne mooy dem si jàkka yi, ndogu yi, yooyu yëpp ñu waajal ko, ndugg ko léegi. Bërigo yi ñu defaroon nag bitim réew, yi jóge Italie, yi jóge France ak yi jóge Amérique, macha allahu taala, yooyu yëpp ñu waajal ko, indi ko pour ndogu yi. Borom conteneur yi tamit bañ koo tardeel, teel koo indi, parce que looy waajale weeru koor, buñ ko téyee nag ba koor gi passé mu ñëw itam du la gënal. Te xam ngeen ne jeeg bu nekk bëgg na weeru koor mu toog si këram nag gérer, su tukkikat yi war a mën a gérer seen njaboot, mais seeni borom kër nag sax di ñam seeni loxo. Ndax am na macha allahu taala, wute nañu ak sama yaay boomeel ba, moom bu sam papa lumbul si ñëwee macha allahu taala, moom mooy féetewoo waañ bi. Xam naa ne di togg yu baax, ñu koy ñaanal tey jii itam, ñu ciy ñaanal doomam Fatmata Si, sama rakk jooju génnoon àdduna, nga xam ne tey lañ koy ñaanal atam, yàlla na ko Yàlla eggali leer yi mu di ko dund ak nag turandoom Fatimatu bintu Rasul ca àjjana. Ndax xam ngeen Fatimati yëpp bu ñu génnee àdduna nag bu kenn jooy, ndax ñoom dañuy dem rek fekk ci seen turandoo mi nga xam ne mooy sangu jigéenu àjjana yi. Loolu nag comme dañuy ubbi buntu àjjana yi, waajtaay gi léegi ngeen xoolaat, réviser waat suuraat yi, demaat ci daara yi, laaj ustaas yi ak aima yi, ndax fatiha bi ni ma koy jàngee baax na, ndax sama inna anzalnaahu bi baax na, ndax sama lixlaas bi baax na. Nga tari ci kanamu ustaas mu déglu la, su baaxulee nga nafaraat ko. Ndax tey numéro téléphone soo bëggee woote ci numéro yi macha allahu taala, soo ko waxulee ni mu nekkee doo mën a jot. Kon boo bëggee dem ci sa boroom te code bi nga ko war a woowee, chiffre yi nga ko war a woowee, code bi amoo chiffre bi doo jàll, du dem fenn. Parce que ñëpp xam nañ ne amoon na benn waxtaankat bu xumb bu doon wax ne numéro Yàlla de moom ne am na, boo bëggee woo Yàlla am na numéro téléphone. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy 2 4 4 3 4. Boo bëggee jot Yàlla téléphone directement wax ko sa soxla, nee na chiffre yi nga koy woowee, da ngay bës 2, bës 4, tegaat ci 4, bësaat 3, tegaat ci 4. Yii moom mooy yi nga xam ne boo ko composé ci journée bi, jot ko cinq fois ci bés bi. Ndax lan mooy nag julli ñaari rakkaa suba yi moo la koy ubbil, ñeenti rakkaa tisbaar yi, Ñeenti rakka takkusaan yi, ñetti rakka timis yi ak ñeenti rakka gee yi. Yii mooy téléphone yi nga xam ne soo nee allo, sa boroom ne allo. Képp koo xam ne bëgg na di deeyoo ak boroomam, di waxtaan ak moom, jarul dugg xalwa, jarul yéeg fenn, jarul dem fenn. Saa yoo xëyee, bu la neexee Yàlla recevoir la cinq fois, audience boo xam ne da lay toog di la déglu. Tant que yow bougé woo, moom du bougé. Mooy sa regard bi, fekk yaa ngi ko teg sa mawdau sajda bi, maw place bi ngay sujjuute, nga xool ci say bët, daal di jàpp ba sell, mel ni nga war a mel, yére yi nga xam ne moom nga war a jullee, muy jigéen bi ak góor, parce que am na yenn cër yoo xam ne même ci góor warul génn. Kon koor gi ñëpp a ngi commencé di ñawlu, macha Allah, di ko di wax ne dañuy sellal, macha Allahu taala, ñu wàññi yenn yu bëri ci yi ñuy doon yokk ci karaw yeeg, yi ñu doon yokk ci wee yeeg, yi ñu doon yokk ci xef yeeg, yooyu yëpp nga gis ñu dindi ko. Pour lan? Pour sellal, pour jege Borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne waaw waaw sax, loolu sax nag dafa waroon a continuer, waru woon a yem rek ci weeru koor. Waaye ndeysaan, macha Allahu taala, di nga gis ñoo xam ne dañuy góorgóorlu période boobu, te léegi lay commencé di ko def. Su ko defee, mbokk jullit yi, ñuy xam ne weeru koor dafay faj, ndax Yàlla Borom bi subhanahu wa taala nee na: "Woor leen ngeen wér." Gis nga, bari na ku yore benn maladie, defe ne koor gi bu ñëwee day yokku, fekk koor gi moo ko war a faj, ndax suumu tasixu la Yàlla, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Macha Allahu taala, may nuyu Aïcha, ndeysaan, mu ngi nettali rek démb ci ak doomam boobu Abdallah, ma koy nuyu bu baax, Aïcha Gueye, doomu Adja May Savage, di ko ziyaar, di nuyu nag Adja Adulet. Moom tamit mu ne doom ji dafa jàng Fatiha ba pare, daal di ciy teg hadis, hadis ba pare mu daal di koy teg, daal di koy tekki en anglais. Kon nag loolu moom, Imam Ousmane Dia nag nee na julli jooju moom jamañ na, waaye comme julli xale la, alhamdulilahi rabbil alamina. Kon ñun mag ñi, ma ne ko wallaay am na mag ñoo xam ne xàmmewuñu hadis ak ayatul qur'aan yi, xàmmewuñ ko. Dañ léeg-léeg sax nga dee gis koo xam ne day pare ne la xayrukum, ndax bu ma jàngee Fatiha ba pare mun naa wax xayrukum man ta'allama al qur'ana wa allamahu. Xam nga loolu, parce que li ñuy wax xamuñu ko, dañuy dégg rek di wax. Nit ñi sax xamuñu ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina ñetti aaya la yoo xam ne bu la neexee nga jàng sa Fatiha ba pare teg ko ci, ndax dañu ne suuraat wala aaya alquran. Kon loolu sax ñetti aaya yooyu ñu bëri defe nañ ne loolu si wirdu Tijaan la bokk, fekk non, ay ayatul quraaniya la. Loolu mooy wone ne alquran bi sofental biñ ko sofental, war nañoo mën a góorgóorlu ba alquran bi ñu maîtriser ko, góorgóorlu si jàng ko njàngin woo xam ne macha Allahu taala, rawatina nag bés yoo xam ne comme dañuy tëj safara, ubbi àjjana, dëggal sa ragal Yàlla, dëggal itam cofeel, dëggal itam axlaaq, al axlaaq, jikko yi nga xam ne mooy sellal, ànd ak yërmande, ànd ak macha Allahu taala, defaraat sa bopp. Kon mbokki jullit yi, bu ay weer a ngi nii boo xam ne rafet na ci mbokku jullit yépp, ñu bàyyi xel suñu mbokk yi nga xam ne ñu koor gaa ngi ñëw, waaye ñoom ñu ngi koy waajal ci waajaay bu metti. Xoolal Syrie la fa xew, xoolal Yaman la fa xew, xoolal macha Allahu taala fii rek ci Nigéria, macha Allah la nga xam ne mu ngi fay am ay jàkka yoo xam ne ñu nga fay génne àdduna ay téeméeri téeméeri doomu aadama. Xoolal musiba bi nga xam ne xew na barki démb fii ci Ghana. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla musal leen. May jaal sama xarit yooyu nga xam ne ñoo nekk foofu Lomé, ñoom Kadja Dia ak ñoom Koura Ndiaye, ñoom Adja Abibatu, madame Tall, ñooñu nekk foofu ci Lomé, nga xam ne frontière bi benn rek la, da ngay taxaw fii, boo jéggee benn tànk dem fii. Lu metti loolu dal fa, wóor na ne ay xarit a ngi ci, ay soppe ngi ci, ay am di jàmm ngi ci. Macha Allahu taala, yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñi dem, ndax loolu balaa la, ndax kuy seelu taw far lakk fekk la fa, nga xam ne kon Yàlla rek kay mën, ndax ndox moo doon fay lakk. Kon gis ngeen ne nit ki fu mu toll rek war naa bàyyi xelam ci àdduna ni nga xam ne noonu lay demee. Adja Yande Ndiaye, borom këram Tidiane Camara fële ca Amérique itam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di wax ne numéro téléphone yi ñu ngi leen di xaar ci téléphone yi. Waa régie, xanaa téléphone bi tey dafa xaw a, waa man nga doon xaar. Waa soxna si, bisimilah, léegi kay dugal leen rek na biir ni ko sama càmmeñ di waxee.
Ñoom Adulet, Yaama bu ndaw, ñoom Ami Fay, ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi gis message yi. Macha Allah, waa hôtel Atlantique, borom nganale yu neex yooyu, ñoom Khady, ñoom Marie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ñu baax lañu. Bisimilah mbokk mi, am na ku nekk si ligne bi, na egg si. Waaw, ba bisimilah. Salaamaaleykum, ba retour bi fii léeg yokk nañ ko rek.
Allo.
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 Waa, allo mbokk.
Ah, ça na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sama wolof nag setul bu baax parce que tukulóor la, sama wolof setul bu baax.
Ah, Haalpulaar.
Comme hey, j'appelle de Paris.
Eyyi, saɗa yiɗi aɗa wawi haalde pulaar.
Ay, aɗa nana pulaar, eyyi kay, parce que mi heewani ƴewde émission, mais parce que komi liggotoɗo.
Eyyi, bisimilla ma.
Hannde komi repos, dañmi repos hannde, min mi yiiɗi émission ma, vraiment ene weeli kam no feewi. Mboɗo wawi dañde numéro ma pour mi daña yewtidde ma, parce que mi dawowo joni joni.
Eyyi, ala problème, joni woto kuppu, wa régie naaɓe ma tottuma numéro o joni. Haalpulaar nan toon ni, Mountaga tottuma numéro am.
D'accord, ok.
Eyyi kay, a jarama. Dacca toon inde ma kadi.
A jarama no feewi, jarama.
Eyyi kay, mi weltima, mbiɗa salmina France naaɓe fof.
Min ɓuuri weltade, min ɓuuri weltade.
Eyyi kay, on jarama. Machallahu taala, sama mbokk boobu nee na day daw di liggéeyi, taal rek yem ci kii bi, bëgg numéro bi, nañ ko ko waa régie dinañ ko ko jox. Moo tax dama bëgg ñëpp jàng pulaar, parce que xam naa ne koor gi ren moom, buñ ci Yàlla yóbbee moom, Chérif Sy rek du mooy def émission pulaar. Dinañ ci invité ñoo xam ne si pulaar la ñuy waxtaan, parce que GFM moo toll noonu, TFM moo mel noonu, ñëpp a ci bokk. Su ko defee, macha Allahu taala, ñu bëgg rek ñu mel ni ñoom Nafi Fall, ñoom Kiné Fall, ñoom Jooja Kayta, macha Allahu taala, ñoom Fatou Wade, Mame Mbaye Samb, Thiané Thioune, Pape Ndiaye Guèye, Kiné Guèye, ñoo ñëpp nekk fële ci Dallas, di ay mbokku Adja Kanku Thiam, sama doomu xol boobu nga xam ne bu Aysatu ñaa mer, wax naa ko ne ko man tippoo naa la doom, ndax doom ju baax nga, ak Adja Anta Sey, macha Allahu taala, bu Kumba Wali Diagne, borom chéri maître Ñang, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, di xaar keneen ci téléphone bi. Allo. Waaw, macha Allahu taala, su ko defee rek ñu xam ne rek, macha Allah, waaw, am na ku mu ngi joxe numéro téléphone, Saybatu Diallo ak Khady Samb, Khady Seydi Ndoye, madame Ndoye, Kanku Thiam, macha Allahu taala, ñoom soxna Nafisatu, ñoo ñëpp nekk fële sa Dallas, maa ngi leen di nuyu. Ñi nekk Washington, Saybatu Diallo, miɗo salmin ma, miɗo juuruma, a jaaraama Seydi Diallo. Salaamu aleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, bisimilah, tafaddal mashkur.
Soxna Fatima.
Waaw.
Parce que mbokk mu ñuy wax Sidi Diaw la.
Waaw, Alaaji Sidi, maa ngi ziyaar bu baax, Diaw.
Lay woo fii ci Mbàkke Bawal.
Waaw, Sidi, maa ngi nuyu waa Mbàkke yépp.
Ok, ñu ngi lay siyaara bu baax a baax.
Jërëjëf, Diaw.
Ak mboolem ñi nga bokkal liggéey bi ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, Diaw.
Sëriñ Pape Hann ak ñoom ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Di rafetlu liggéey bi lool.
Jërëjëf, jërëjëf, Diaw.
Di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fan yi te yokk wér yi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Di bég lool ci suñu gan gi ñuy séenu.
Waaw, ndeysaan.
Muy gan goo xamante ne ni nga ko waxee rek, làmbu na léppi jullit.
Wallaay ndeysaan.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan bégal saxaaba yi. Naan leen: bég leen, weeru koor ñëwal na leen.
Wallahi ndeysaan.
Weeru yërmande.
Wallahi.
Weeru ngoreel ca safara, weeru alquranul karim.
Wallaay ndeysaan.
Weer woo xamante ne awwaluhu rahma, wasatuhu maxfira, axiruhu itqum mina naar.
Macha Allah.
Sahrun tatadaaxafu fihi al ujur.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama, kullu xasanatin bi xasri amsaliha ila sab'i miati di'fi ila ad'af.
Wallaay.
Ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi
Wa ana ajzi bihi, macha Allah.
Kon weer la woo xamante ne li mu làmbu lépp njariñu jullit la.
Wallaay ndeysaan.
Ñuy ñaan Yàlla ñu dugg ko ak bismillah, génn ko ak alhamdulillah. Te la ci Yàlla dëxëñ lépp, Yàlla defal ñu ko.
Amin ya rabbal alamina, waaye amin, amin.
Ñoo ngi bég lool it ci télévision bi.
Wallaay ndeysaan.
Ci taxawaay yu rafet yi muy def ci Soxna si, diine rek la ñu am.
Jàmbaar lañu, jàmbaar lañu, jàmbaar lañu. Wallaay ndeysaan.
Te lépp loo xamante ne mi ngi doxal diine, suñu mbégte la.
Wallaay.
Ñoo ngi ñaanal njiit gi ak ñi ciy liggéey ñëpp, Yàlla kàttanal leen.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf waay.
Moom Heure bu ñu wootee bu ñu wootee wu toujours ñu ngi lay bàyyi xel.
Wallaay ndeysaan, Alaaji Sidi, bëgg nañu, dinañ téye tur bu baax bu soobee Yàlla.
Yow ak Serigne Pape Anne.
Wallaay ndeysaan.
Al Oustaz Mor Thiam.
Wallaay ndeysaan.
Yéen jàngalekat yëpp rek.
Wallaay, wallaay, ñoom Oustaz Tayib, macha Allah, ñoom Njaga Sekk sa njiili. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Aljumaa ñu ngi koy bàyyi xel yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Natlubu minki raqma hatifik insha Allah.
Incha Allah, shukran jazilan. Allah yujazika alxayr wala tansana biddu'a.
Amiin, tubaarkalla.
Shukran, maa salaama. Waaw ndeysaan, macha Allah, mbokk moomu rafet nañu duggam torop. Ñuy xaar keneen, macha Allahu taala, ci waajtaayu weeru koor gi, nan lañ koy waajale. Ah, ñoom Adja Daba Sall, Roqee Sall ca France, Roqee Sall Dubaï, Roqee Sall Fann Résidence, Maam Awa Si Kor Serigne Diop, ku baax ki, ñoo ñëpp nu ñuy waajale koor gi. Waa Arrahma, macha Allahu taala, ñoo ñëpp di waajal koor gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci gan gi nga xam ne xam naa ne gan gu ñu namm la, ndax gan la goo xam ne dérangé wu leen, ndax am na ñoo xam ne même bu dul weeru koor sax, ñoom ñu ngi nekk ci koor gi guddeeg bëccëg, nekkuñu benn yoon. Rawatina nag waa aéroport bu Gambia, Suna Mbay, Sofi Ndiaye, Ndey Awa Mbay, Ami Fay, ñoom ñëpp nekk ca, macha Allahu taala, aéroport bu Gambia. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Di xam naa ne ñu ngi waajal weeru koor gi. Soxna Rabiatu Cissé nekk ca rajo Dunia, moom it àndoon ak ñun ci programme bu am solo boobu. Maa ngi koy nuyu ak doomam Abibatu Ba ak sëtam Aïcha. Bàyyiwuñu kenn, di leen ziar, di leen bége, macha Allahu taala. Lii mbokk mi wax léegi rek, weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dul woon sax li ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala di joxe ci ay bonus, dafay rafet neex ñun ñu waajal ko, ndax yonent bi ni mu ko doon waajale borom bi subhan ci wàllu yàllam. Macha Allah, bismillah mbokk, bismillah. Waaw, xam naa ne kooku ñu ngi koy xaar ci ligne bi, macha Allahu taala. Waaw, bismillah.
Waaw, soxna si, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waa, sa numéro de laa soxla woon.
Waa, sama numéro léegi waa régie dinañ la ko jox.
Waaw, dama amoon daal si programme waa Màkka yi daal laa amoon programme bu ma la bëggoon a laaj.
Waa, si waa Màkka yi, dangaa bëgg a dem Màkka mbaar?
Waaw, dama am sama mère bu bëgg a dem Màkka te daa bëggoon nag leeral yi nga jox ko ko.
Waaw, yow moom yow laay wër man fi mu nekk, ñiy dem Màkka nag sax nag laa gën a soxla. Babacar, fexe leen ba kooku moom na daal di am sama numéro nu mu gën a gaawee.
Waaw, loolu daal laa bëgg moom, sa numéro daal laa bëgg.
Ñooñu moom, ñooñu laay wër fi mu nekk moom, ñi war a dem Màkka ren daal ak ñi war a yóbbu seen waajur yeeg seen i kii, ñooñu moom sax la nag soxna Faat Bintu di wër ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi organiser pèlerinage bi. Kon defe naa ne mbokk moom nañ ko jox. Xam naa ne bu ñu jógee rek si weeru koor bi dinañ waxtaan bu baax ci Màkka gi, ndax asatise yi nekk fii yëpp ñoom it ñu ngi koy waajal, macha Allahu taala. Sama doom Fat Diagne, xam naa ne ak sama mag Awa Xuma, ñoo ñëpp ñu ngi ci waajtaay bi ak Alimata Jum. Waaw, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fatou Bintou Diop.
Waaw.
Man la Maguette Ndiaye Mbour.
Ah, aji Maguette, maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye jaata.
Yàlla nangu ziar.
Jërëjëf Ndiaye, naka waa Mbour?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi. Ku ma neex nga nag, ku ma neex nga.
Wallaay ndeysaan.
Man dama lay bége bu baax a baax a baax.
Ah, yow sama mbokk nga, xam nga ku dëkk Mbour moom.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waa Mbour samay mbokk lañu, fa la waajur ba ne. Aha.
Saa yu ma déggee la nga tudd turu yonent bi damay jooye jooye jooy.
Ay yow ndeysaan. Waaye yonent bi jar na ko, sallallahu alayhi wa sallama.
Damay jooye jooye jooy.
Est-ce que xam nga aji màgget, yow yàlla na yéex. Waaye bu ñu demee ba bés bu ñu demee ba génn àdduna, aji màgget dagg na, waaye dinaa ko wax lii, bu ñu demee ba dem àjjana, képp ku àllaaxira, képp ku mus a jooy ngir Yàlla wala ngir yonent bi rek, doo dem safara. Sa bët Yàlla nee na rus na koo lakk. Kon nag jooy yi, macha Allahu taala, am na solo. Kon aji màgget Njaay ca Mbuur, na la wóor ne yow su ëllëgee yowmal qiyaamati, yàlla na yéex, fekk nag dund nga ba doyal, yow da ngay dem rek, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xool say bët rek daan la yow dama lay yóbbu àjjana. Kon nag léeg-léeg nag nañuy jooy nag ba bay xiixat, ndax yonent bi jar na ko, jar naa reyal, jar naa jooyal. Moom gaa sax boo ko nee jàkk ca raw doom ba rek ba dugg biir àjjana, ndeysaan nekk ca. Gis nga sax soxna Umu Xayri ku dégg daaj la, ndax tapis yi couleur bii la, presque couleur vert bi ngay gis ci suuf, mu xaw a sàcc ni ci ndeysaan jaune citron lañ koy wax xaw ma.
Su ko defee nag yow xam nga, macha Allahu taala, foofu rek ci biir àjjana rek, ba nga naa ko asalaamu aleyka ya rasulallahi rek, na la wóor ne yow dem nga àjjana ba pare. Kon macha Allahu taala, ñuy ñaan itam, yal nañu Yàlla baaxe ren, may ñu gudd fan gu ànd ak wér, ba ñuy waajal yoonu Màkk bi yépp mu egg. Waaye nag attention, na ngeen gaaw, ndax ren Arabie Saoudite, comme dégg ngeen yooyu fay yëngatu, dañu fas yéene le 23 rek ñu tëj bureau bi. Ku inscrire le 23 juillet dootoo mën a inscrire. Kon ñu góorgóorlu léegi, nit ñi waaj gaawantu jublu ci bureau yi. Macha Allahu taala, damay bëgg rek ñiy dem Màkk daal di gaawantu. Xanaa yéen waa régie, yéen demu leen Màkk. Salaamaaleykum, ki ci ligne bi na egsi.
Allo.
Waa, salaamaaleykum.
Soxna Bintu.
Waaw.
No mbaɗɗa?
Ça va, aɗa selli?
Mbaɗɗa e tampere?
Mawɗum.
Yo Allah hokku en tawde mo wuuri.
Amin.
Allah jarnan en diine men.
Amin.
Jarnan en tampere men.
Amin ya rabbal alamin.
Damay ñaan ci Youssou Ndour wala Bouba. Bu ñu munee ñu tegal ñu naafila Màkk bi, bëgg nañ ko lool sax.
Ñu tegal leen naafila Màkk bi.
Naafila Màkk bi bëgg nañ, dañ koy suivre trop, topp kaamil bi.
Wallaay ndeysaan, loolu dinañ ko def. Yéen lu ngeen bëgg rek loolu la ñuy def, incha Allah.
Ñaan nañu dimbali ci weeru koor, weeru koor ba weeru koor lañ koy am rek.
Waaw, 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 loolu moom dinañ ci góorgóorlu, incha Allah.
Waaw kay, nañu ko tegal bu baax, daf ñuy gën a yokkuwaat xamaat suñu diine.
Alhamdulillah.
Ñu gën a xamaat ni ñuy jullee.
Jërëjëf, yow sa li nga laaj yomb na Yàlla. Mooy nee na Youssou Ndour ak Bouba ñu góorgóorlu ba ci weeru koor bi, ñu wàññi nag musique beeg yooyu, tegal ñu naafila yi. Xam naa wàññi musique bi nag maa ko ci boole. Wàññi yooyu, koor gi daal saf koor.
Jigéen ak nu ñu war a muuroo jullee.
Waa, ak nu ñuy muuroo ak yooyu, macha Allahu taala. Loolu moom da ngeen di déglu ci waxtaan yi, ndax incha Allahu taala ñoom it am nañu programme yokku émission religieuse yëpp ak teg na gàmmu yeeg conférence yeeg yëpp.
Toujours damay déglu si émission.
Wallaay ndeysaan.
Daaw sax mus naa faa woote ba ma am fa dara.
Ah, ci koor gi noonu, ren di nga amaat.
Incha Allah, man rakku magu Fatimata Ba la bu franco arabe bu Cambérène.
Ah, Fatima Ba, wallaay ndeysaan, kooku suñu mbokk la.
Magam la, magam la.
Magam nga, macha Allah, Seydi Ba. Ah, an so jalluɓe ɓe naniima de kam.
Ko mi ɓii Oustaz Ba.
Ah, ka Ah, Moussa Ba.
Moussa Ba. Mo Fala, Harakatu Fala mo Colobane.
Harakatu Fala, e an ka bandum.
Mo ɓooyi jooni noon, miñam debbo noon no jogii école mo franco arabe mo Cambérène.
Machallah, an ka bandum Fatou Kane en to Harakatul Falah Pikine.
Wallahi ne woodi.
E Alpha Aw en, ndeysaan, mbiɗa salmina ɓiyam Salamata Aw, Oumou Salamata Aw to Tunisie, mbiɗa salminma.
Samay waajur lañu.
Waaw, ndeysaan, machallah, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf, dégg nañ la. Incha Allahu taala. Incha Allahu taala, gis ngeen mbokk moom li mu wax, nee na naafila Màkka yi wax na dëgg, parce que koo xam ne Yàlla may na la nga dem umra ji, baax na ci weeru koor, ashru awaaxir Ramadan yi, loolu dina ñëw. Bugguma anticiper li ñu war a waxtaan ci biir koor gi, moo tax dugguma ci yooyu. Mais ku mën a waajal sa waajur mu dem, macha Allah, umra ji, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci umra koor lu rëy a rëy, te dina ñëw ci waxtaan yi incha Allahu taala. Umra koor neex na, surtout ashru awaaxir yi, képp ku ko Yàlla may, war nga caa mën a dem. Képp kuy waajal aj gi itam, nga gën ci góorgóorlu, macha Allahu taala. Commencé léegi nag njàng mi, ndax itam aji Màkk dafa nekk pilier boo xam ne jàng kese sax si téere yi taxul nga maîtriser ko. Il faut nga def li ñuy wax pratique, tatbiq, mooy il faut nga egg sur place, egg Madinatul Munawwara, xam amaakine yi nga xam ne moom la yonent bi taxawee woon, muy jabalu Uhud lañ fa war a def ak shuhadaa Uhud lañ fa war a def, parce que c'est différent. Masjidu Quba, Qiblatayni, masjidu Jumaa, sab'a masajid, Baqiya al Arqad, nga xam ne fa la lu mat 10,000 saxaabi yi ñu ngi fa tëdd. Soxna yonent bi yépp fa la ñu tëdd ba mu des ñaar. Am na ku tëdd Xadija fi mu tëdd, am na keneen ku tëdd booru masjid Aïcha. Yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne mbir daal fa Màkka. Yàlla nañu Yàlla may ñi nga xam ne ñu ngi waaj. Ñoom xam naa ne soxna Ndey Fall fi mu nekk, xel mi yépp, ñoom Adja Ndey Fall seen xel yépp ngi ci Màkka, ñoom Adja Aïcha Anne, macha Allahu taala, ñooñu ñëpp ñu ngi waajal yoon bi, Yàlla na ko Yàlla yombal, macha Allahu taala. Ñuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala, su waa uniforme yi nga xam ne ñoo ŋànk voyagistes privés yi nga xam ne 80% ci pèlerins yi ñoo leen di yóbbu, seen njiit di Alaaji Sadibu, Seck, ànd ak groupe bu baax boobu nga xam ne ñooy bureau beeg, macha Allahu taala, ñoom Adja Kiné Gueye, sama yaay ju baax jooju, ñoo ñëpp di ko waajal, ñoom Assou Gueye, macha Allahu taala, yàlla nañu Yàlla may tawfiq, ñoom Tabara, macha Allahu taala, ñoom Tikam Ndiaye, macha Allah, Marie, madame Touré, Mariama Gueye, rawatina nag Fat Diagne mi nga xam ne moom dafa volontaire rek gàddu yëpp, soxna Binta Xumma, sama turandoo. Kon nag ñuy ñaan rek Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla jàppale ñu, Yàlla yombal ñi war a dem seen yóbbal. Ndax nag wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa, mooy waajtaay bi li ci gën a am solo mooy nga waajal ko ci taqwa, ragal Yàlla, ginnaaw boo dajalee fulus bi, koppar yi. Kon ñi war a yóbbu itam ñu xool xaalis bi, dajale ko, dajale amin wu sell. Nee nañ nag li gën a sell dara gënu cee sell luñ la may, wala loo liggéey ñaq ko, wala lu sa doom wala say mbokk wala ñoo kii yëkkati jox la, ne la dama bëgg nga dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga dem ajali sama papa, wala ajali sama maam, wala ajali sa borom kër, wala góor dem ajali soxnaam. Mais condition bi rek mooy na fekk moom mu musoon a aj, ndax question boobu ñëw na fi ay yoon yu bëree bëree bëri, nit ñi di ko laaj. Ku mel ni Alaaji Libaas Dia, waa prison ba itam, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi jot seeni message. Alaaji Libaas Dia, kër Aram jàppale, xaritu sama xarit, sama seex Adja Degen Chimère, ma leen di nuyu, di nuyu sama yaay Fat Camara, Camara Jibi Anta Boy, di ko ziyaar bu baax, di ko wax maa ngi koy bàyyi xel, yàlla na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér. Macha Allahu taala, Maam Mbay, waajuram nekk fii, am na loo ma digoon nga ne bu ma ñëwee am na secret bu yaay booy yore fii ci Ndakaaru ca suñuy mbiru bopp, loo xam ne ñoo ko waxante woon. Ma lay koy fàttali, di fàttali sama doom Marème Sarr, macha Allahu taala, ñoom ñëpp nekk fële ca bitim réew, mais seen xel yëpp nekk fii, ñuy suivre émission bi, di ci jàng nag, di wax ne nit ñi ñun mënuñu leen a fay, parce que ñu bëri dañuy taseeg yow, ñu wax la ne la, surtout rawatina xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom Pullo, ñoom Matiba, ñooñu nga xam ne ñu ngi fële seen dëkk boobu nga xam ne toujours tur bi mokkalu ma ko bu baax. Saa yu ma ko bëggee wax, ndeysaan, xaw ma Kintaaki, Kinta Kinte moo tax mënuma koo wax, ak Gambien yu baax yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ñoom Xadi bu ndaw, ñoom Xadi Mbeng, ñoom Fatmata nag sama pël bopp bi, Fatmata Diallo mo ngannduɗaa ko julɗo tigi, Fatmata Diallo sehilam, Fatmata Diallo giɗam, Fatmata Diallo moƴƴo o, miɗo salmin ma, miɗo juuro ma. Nganndon korka ka nana ara, kono tinnoɗen heen, nañu góorgóorlu si weeru koor bi, waajal njaboot gi ci njàngum Alquran mi. Jeynaba, mi yejjitaani ma ɓi, machallahu taala, ɓi nenam, ka miñiraaɗo moƴƴo, machallahu taala. Su ko defee, waaw, ligne bi itam mun ngeen continuer ba tey di jël mbokk yi. Waaw, téléphone bi nañ continuer jël leen, li ñu desee bëriwul, waaye ñoom Lidia Sadio bële ca Saint-Louis, ñoo ñëpp mun nañoo dugg. Sadio, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa borom kër ak sa njaboot. Sadio Fall, sama rakk jooju, Lidia Fall, di wax sa borom kër Serigne Cheikh, yàlla na ko Yàlla may kattan ak wér gi yaram, delloo ko ci sagoom ak njabootam yépp. Bàyyiwuma sama doomu bopp yooyu nga xam ne ñooy borom salon yi nekk foofu ca Saint-Louis. Waa Saint-Louis yépp ñu ngi leen di nuyu, rawatina waa kër Alaaji Mohsin Diop ak waa kër Madior Cissé, nekk ay soppe Fat Binta Ndiaye, sama turandoo boobu. Waa Mauritanie, macha Allahu taala, Fat Sarr, miɗo salmin ma, miɗo juuro ma, yàlla na la Yàlla delloosi si jàmm ak salaam. Di nuyu sa waajur Pape Diop, Rokhaya Sy, Ndiora Niass, Assou Sène, Alan Sow, ñoo ñëpp macha Allahu taala nekk ay nit ñoo xam ne xam naa ne ni ñuy waajale koor gi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, mais di waajal koor gi ti yóbbu ay ndogu yi. Ndax xam nga ne léeg-léeg ñi nekk bitim réew seen ndogu day jafe, ndax jot bi ak ñi nga xam ne nekkuñu fa ak seeni soxna, ñoom Mansour Sey mu njaboot googu, macha Allahu taala, ñoo ñëpp war a ñëw, nit ñi jàppale leen. Ñoom soxna Ramata Diop ca, macha Allahu taala, Rouen, sama rakk jooju nga xam ne du dégg sama benn soxla te faju ko, maa ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram. Su ko defee daal ni ñuy wàccale koor gi. Waa, bisimilah mbokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gogo, min calminiima.
Ah, on ko Seydou Ndiaye.
Eeyi, ko Ndiaye, Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima.
Ibrahima Ndiaye o Congo.
Eyyi, Brazzaville. Ceerno Ibrahima, aan mi wayriima nande.
Ah, mi woodi, mi woodi.
Aha, goonga Seydi Ndiaye, no mbaɗɗon tampere? Barikalla, no Congo naaɓe mbaɗi?
Ah, min mbaɗa, min celli e jam.
Machallah, mbar ko jam tan wonno?
Alhamdulillah.
Jam tan, jam tan, wallahi. No kaw waɗi, mo selli?
Alhamdulillah.
An yara kaw, omo selli, omo e jam?
Omo e jam, omo e jam, alhamdulillah. No wayi ni taw omo heɗo ma.
Alhamdulillah, jam tan.
Barikalla, barikalla.
Alhamdulillah.
Machallah.
Eyi, min mbeltiima, min mbeltiima émission no feewi.
Eyi kay, on jaaraama.
Emin ñaago Allah yo Allah juutne.
Amin, amin, ya rabbal alamina.
Yo Allah jokku balɗe ɗe.
Amin, amin, amin.
Alhamdulillah, amin, amin. Ñaagi duwaw no feewi.
Eyi kay, eyi kay, onon on yejjittaake, kon ɓiɓɓe moƴƴuɓe, kon sukaaɓe moƴƴuɓe, machallah.
Amin, amin.
Yo Allah hokku mon jam. Kooroɗon no moƴƴi, parce que wonde caggal leydi aɗa hoora welaani, surtout ngannduɗaa so tawi joom suudu ma alaa toon, ɗum fof ko tampere, kono Allah na jari ɗum, machallah.
Wallahi.
Aha. Eyi kay, yo Allah newnu, yo Allah newnu, yo Allah newnu, yo Allah newnu kala ko njiɗɗon toon.
Mi addi mo ga, mi addi mo ga
jooni. Ah, joom suudu o nan toon. Ayi, aan kay aɗa jogii pewnanɗo mo kumtaare ka e fof fof. Ayi, ɗum kay caɗeele ngalaa toon jooni kay.
Min Gogo Binta.
Aha, ma o nan, ma o nan, omo heɗo ma. Eyi kay, a jaaraama seydi Diagne. Machallah, may nuyu sama doom boobu nekk foofu. Xam naa ne ñu ngi egg ci cappaandaw ji. Di leen joxaat rek programme bi nga xam ne mooy am suba te ñu fas yéene koo taxawal. Macha Allahu taala, waa Sopp Nabi, l'association Sopp Nabi de HLM Grand Yoff, seen présidente nekk, macha Allahu taala, madame Ndiaye Adja Madjiguène Diassé ak madame Diamé Farimata Diop ak madame Sabel Thioune, nga xam ne mooy secrétaire général bi, trésor bi, ak Fat Diom sama xarit, nga xam ne xam naa ne du ci des ginnaaw. Ñuy def seen conférence suba incha Allah foofu ci HLM Grand Yoff. Macha Allahu taala, ñu ciy invité ñëpp. Ki koy def nag, macha Allah, di Babacar Fall Ndiéguène, su waa kër maam Alaaji Ndiéguène ca Thiès, modérateur bi di Soxna Fat Bintou Diop. Su ko defee, bu ñu jógee ci programme boobu, macha Allahu taala, itam programme mu Soxna Ami Ndour, mu koy def ci Nations Unies, muy salaatu tasbih bu muy def suba toute la journée. Oustaz Mor Thiam nag mooy def waxtaan bi, moom it ci thème bi nga xam ne l'union musulman, loolu ñëpp ñoo ci bokk. Képp kuy julli rek sa woote ngi noonu, rawatina waa AFDES. Xam naa ne kenn ci ñoom du des bu wuyu ji madame Ndiaye Ami Ndour, ndax Ami Ndour lu mu woote ñëpp wuyu si ci, ñun ñëpp dinañ fa nekk. Bu ko defee yi tamit, gàmmu Soxna Umu Xayri Si Dabaax, nga xam ne nag mooy gàmmu gu mag googu ñu tuddee suñu maam Abdou Aziz, suñu papa Abdou Aziz, yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk ko leer fa mu tëdd. Ñuy wax jullit ñëpp toute la journée suba ci Liberté 5, ci terminus bi, ci Masjidu Rasoul, en face këram googu. Soxna Umu Xayri fa la wootee, ñëpp lay wuyu si, si Malick, yow koo woo mu wuyu la, ndax léppi maam Abdou, léppi Seydi Hadji Malick nga, te lépp Seydi Hadji Malick mooy lépp Cheikh Ahmed Tijani, Cheikh Ahmed Tidiane léppam mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon rendez-vous bi suba foofu la. Ñuy ñaan jullit yépp ñu ñëw fekk si ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Soxna Umu Xayri Dabaax ci daaira, rawatina nag waa daaira Rabiatul Adawiya. Xam naa waa amu Grand Yoff moom pare nañu, kenn du leen fa jiitu. Kon bu ko defee, mbokk yi, loolu moo doon seen waxtaanu tey. Ñuy xaar nag Oustaz Abdou Karim Ba, ndax xam ngeen Oustaz Abdou Karim firi gént, li may wax ci moom rek, siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Oustaz Abdou Karim, boo ko gisee rek da ngay bég, ndax dafa nekk mag mu baax, mag mu neexal liggéeyandool, mag mu tabe. Sa susur Oustaz Dégén daf naan ma Oustaz Dégén, Dégén chimère de, Oustaz laa koy wax léegi, ndax fu ma nekkul mooy firi taa Dégén Oustaz la. Ah, yéen a koy jëw, maa ngi leen di dégg, lépp laa koy nettali, ndax sama doomu ndey la. Oustaz Dégén Chimère Diallo, nga xam ne macha Allah, nee na ma Oustaz Abdou Karim ku baax la, waaye Oustaz Abdou Karim ku baax la. Ñuy ñaanal itam suñu mbokk yi nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla oyofal, rawatina Alaaji Coon Seck, nga xam ne soxnaam suñu soppe la. Waaw, Oustaz Alaaji Coon Seck, xam man àdduna bi yëpp soo moytuwul ñëpp Oustaz laa leen di wax. Soxna Thierno Mountaga Say mi di salmina esam, may nuyu itam waa régie, di nuyu waa kër gi yëpp. Dégg ngeen loolu nga xam ne moom la ñuy waajale koor gi ba àjjuma ji di ñëw, ñu gën cee xuusaat incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal jàmm, may ñu wér gi yaram, may ko njaboot kaaw, ma koy ñaanal wér gi yaram ak fan bu gudd ak njabootam. Di ñaanal sama bébé Aïcha, Adja Guèye, ñooñu ñëpp. Waa Mauritanie fàttewuma leen, fàttewuma waa Gambia, fàttewuma itam waa Norvège, ndax nag waa régie ngeen may ma, ndax waa Norvège nag ñoo may yónnee fromage yu baax yooyu ñuy woore. Kon ñooñu il faut que ñu nuyu leen bu baax, ziyaare leen. Fàttewuñu itam Adja Ndeye Astou Aaj ca Washington, borom ngan gu neex googu, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mbooleem jullit. Ñuy ñaan daal koor gi, Yàlla nañ ci duggee bismillahi rahmaani rahim, toog ba ñu naan dañuy ndokkalante. Tey la ñuy waxtaan ci muddum koor mi. Kon koor gi nañ ko waajale sell, sellal, jàng alquran, dimbali nag ndogu yi nañ ko waaj. Képp ku mën a dimbali sa mbokkum jullit nga dimbali ko, képp ku bëgg waaj a sellal, sellal, te ñu bañ koo def ci aada, bañ koo def ci xuraafaat, waaye ñu def ko rek ci li yonent bi waxoon: taraktu lakum amrayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu baadi ala kitaaballahi wa sunnati. Téere Yàlla bi, jàngalekatu alquran yi, imam yi, comme ni ko Oustaz Iran di waxee, ñu jàppale leen ci ndogu yi, jàppale noddukat yi, jàppale firikatu alquran yi, waaye jàppale itam conférencier yi. Te conférence yi tamit ñu bañ koo def ay meeting, mais def ko ay conférence yoo xam ne dañ cey jëlee xam-xam. Conférencier yi bañ a nekk rek di fi sabe di majal, mais ñu wax nit ñi lan la Yàlla wax. Thème buñ la jox nga bañ cee dévier, mais nga traité thème yi. Thème yi ñu di ko traité, di indi alquran li ci Yàlla wax ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bañ a nekk ay meeting. Wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba àjjuma ji di ñëw, insha Allahu taala.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا